Jaajëf, ñu ngi nuyu mbokk internet yi seetaan WTV ñëpp, di kontaan ci yéen, di nuyu sa caméraman Mansour, di nuyu équipe Bawol bi yëpp ñi nga xam ne jóge nañ Bawol ñëw fii nii jàpp ci bésu presse bi, di kontaan bu baax a baax.
Waa Thianar, ana tey noo gisee maanaam booloo Presse Bawol Family bi quoi?
Kontaan rek, kontaan ci bu baax a baax. Comme li may wax sama doom day Mansour chaque jour, du ma ci tàyyi. Comme que mbir yi sax def nañu 100% Bawol, képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci benn domaine nekk Bawol wala ci dëkk boo mën nekk, xëy na yaatal nga ko ba ña nga cay bokkat ñëpp ngeen ut nu ngeen koy tuddee. Kon nag pourquoi ñun ñi nga xam ne ay site internet lañ yor nekk Bawol waruñu mën a def lu mel noonu? Te suñu liggéey day laaj loolu tout le temps, parce que mën na maa gën soxla loo xamante ne ni Ngogom TV moo ko yor wala WTV moo ko yor wala BMP moo ko yor. Te bu fekkee nag bokkuñu nekk benn relation bi ñu am ko wala ñu bokk groupe, yooyu yëpp du ci mën a am. Te liñ naa liggéey bi yaatu na, ñun ñëpp ñoo ko bokk, nuñ ko gën a rafetale rek mooy gën, gën koo yaatal mooy gën. Ba loolu tax nañu créer benn groupe temps yee ba defoon nañ ci maxi de gala boo xam ne mu ngi amoon Kombe, daje woon ci ak ASC Kombe, mu di maxi bu amoon solo. Tey nag ñu ñëwaat fii ci Prési Production mi nga xam ne doomu Réfane la, teg fi journée bu mag yàgg a bégal itam waa Réfane. Kon nag loolu moo tax ñun lépp luñ jàppoon ñun Presse Bawol Family ñu bàyyi ko defar benn, xam naa ci kanam tuuti sax dinañ ko décorer. Gis ngeen tiset yi ñu sol nii, ñu ngi ci def Presse Bawol Family, ñëw ngir assister doomu Réfane la muy Prési, jàppale ko ci gën koo dooleel. Te du yem fii nag, parce que defoon nañ ci benn maxi de gala, tey ñu ngi fi Iba Mar war fee décorer Prési. Képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci lu rafet rek nekk Réfane, xaar ñu incha allah Presse Bawol Family dina ñëw ci yow. Di gën a waxit képp koo xam ne yor nga site internet, xëy na suñu xel mën naa yàq a dem ci ñëpp. Boo gisee suñuy image mbaa nga dégg lépp lu xaw a dem ci Presse Bawol Family rek, boo contacté Mansour mbaa nga contacté la yow, incha allah dinañ ko yaatal ba mu dugg si. Xam nga liñ naa xel day fatu, mais en tout cas daal yaatal nañu ko daal ba képp koo xamante ni doomu Bawol nga yëngu ci côté média, xeebuñu kenn, at ñu ngi lay talal loxo. Di wax it autorité yi Réfane yi ñu jàpp ci bu baax a baax, di wax ñun buñ defee lii luy rafetal Réfane a tax ñu koy def wala luy jëmale Réfane kanam. Te itam ñun dañoo am benn natu di yëngu ci côté média, mais Réfane wala li ko wer yëpp ku ci nekk it am nga ci loo yëngu. Mais ñun nag comme que Yàlla moo ñu natoo ci lii, nañu ko gën a fonk, gën koo yaatal, gën ci yéene wante jàmm daal. Loolu moo tax tey ñu ñëw fii nii comme ni ma ko waxee léegi, war a sargal presse ci kanam tuuti. Ok.
Waaw, tey noo gisee Presse Bawol bi nga xamante ne ni dañu booloo ñëw di sargal kii di Prési Production?
Tey dañu am mbégte ak kontaante, am fierté aussi, parce que Prési Production doomu Bawol la, ñun ay doomu Bawol lañu. Presse bi def coalition pour sargal Prési Production, mu nekk un grand plaisir et un grand fierté pour nous, parce que jeunesse su Bawol bu ñu jógee ne dañuy delloo njukkal seen moroomu jeunesse, ñun dañ ciy am mbégte kontaante bu baax a baax, parce que ñun ñëpp ñoo bokk Bawol, te loo xam ne ñun ñoo ko bokk mënee su koo xaajoo. Kon foog naa ñu rafetoo moo gën. Presse Bawol bu ñu jógee sargal Prési rek dafa nekk loo xamante naa dafa war, parce que ndaw la, teewu dafa teel a am jom, teel a commencé di liggéeyal Bawol, ndax initiative bu toll nii bu ko jëlee pour liggéeyal Bawol moo tax, parce que nga organiser benn journée oo ci ay jeunes ñuy bëree, développement la, ndaxte dañuy dagg ticket, dañuy dugg, dañuy fay mbër yooyu, day contribuer aussi ci développement wu Bawol, te day gën a yokk Bawol fierté. Turu Bawol fi mu bëgg a egg, ñun ñoo ko fa war a mën a eggal. Ñun jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk actuellement ci moment yi, ñun ñoo war a mën a eggal Bawol fi mu war a mën a nekk. Ñoo ngi remercier ñi nga xamante naa ni ñoom ñëpp ñoo àndoon ak ñun ci sargal Prési bi, parce que Prési itam nit ko am jom la. Yéen ñi koy sargal aussi ay borom jom ngeen, borom fit, borom fulla, borom fayda. Bawol buñ ko daan bàkk bu njëkk dañ daan wax ne ku ragal doo jaar Bawol. Lat Joor dañ ko waxoon ne ko boo ragalee rek doo jaar Bawol, mu ne lan moo tax du ma jaar Bawol? Ñu ne ko Bawol ñaara fa nekk, dañuy am gore, ñàkk gore, te ñu ngi dox ak ñàkk googu ba tey di gore, di am di gore. Saa yu ñu amee dañuy bokkoo, bu ñu ñàkkee itam on est ensemble. Ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, tey ana initiative bi li nga xamante ne ni mooy Presse Bawol bi, booloo gi ñu booloo, ana tey idée boobu nan nga ko gisee quoi?
Idée bi dama ko rafetlu, parce que Presse Bawol bu ñu jógee ne ñun dañuy def benn coalition, loolu fierté la, parce que bu ñu neexoon ñu nekk di xeex, di xuloo, di xasante. Tey bu ma gisee ñeneen ñi naan ay ñi xamuñu dara, mais fekkente ne ñun ñëpp ñoo booloo nekk même presse, nekk ensemble, boo gisee kenn ki da ngay foog ne sa bopp nga gis, ndax kon dañuy dem ba kenn dootul ràññetle kii ban presse la bokk. Tey boo ma gisee élément BMP la, mais sargal Prési bi tax na kenn xamewul sax ban élément laa nekk, maa ngi ci biir sargal Prési bi.
Loolu rek moo am solo.
Ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax, initiative bi rafet na, merci beaucoup encore une fois.
Waaw, di ci am mbégte ak kontaante bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax, ndax lii rek lañ ci jublu woon quoi. Waaw, bu ko defee ñu gën a góorgóorlu, Waaw, jëmal bés yu mel nii di xam ne waa Bawol ñoo aaye quoi. Tey Bawol moo aaye, presse Bawol ñëw jóg pour soutenir ko, jàppale ko. Bu ko defee ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, gën a joxante loxo, xam ne ñun ñëpp ay doomu Bawol la, ñoo bokk lu ñu bëgg quoi. Waaw, kontaan nañu bu baax a baax a baax ci taxawaay te idée bi itam rafet na quoi. Ñu ngi nuyu Mansour bu baax a baax, moom mi souligné geste bi quoi. Vraiment am nañu mbégte, kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Yaakaar naa kon kaddu yi am na solo lool. Kooku moo nekkoon Aliou Dione, moo yor site bi nga xam ne moo di Ndiane TV. Ah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Nga gisee tey bés bi nga xamante ne ñooy presse Bawol, booloo gi ñu booloo ñëw soutenir kii di Prési Production?
Ah waaw, lii moom vraiment ku da nga ko rafetlu quoi, ndax lii moom je pense que ñun ñëpp ñoo ci yem. Affaire yi moom vraiment gars yi ne mbooloo mooy doole, te xam naa ne vraiment duñu ko rëccu quoi. Te au moins gars yi nañu pare pour jàppale ñu, pour au moins ñu gën a nekkaat en avant, ndax dañu doog di commencé, peut-être demaguñu sax un an am ay kii yu mel nii. Je pense que au fur et à mesure dina gën a baax quoi, incha Allah.
Kon yaakaar naa li jàpp naa ne kon presse Bawol yemagul ci lii kon.
Waaw, jàpp naa ne yemagul ci lii, dañu doog di door rek, demagul sax presque un an soo xool, ay 2 mois, 3 mois, voire 4 mois la nekkagul.
Kon ana looy wax site internet yi nga xamante ne nii ñëwaguñu ñoom, wala boog yëgaguñu affaire bi quoi?
Waaw, bëri nañu ko yëgagul. Soo xool actuellement, je pense que 10 voire 11 ñoom ñoo ko yëgagul quoi, ñooy nekkagul ci groupe bi. Maa ngi lancé gars yi un appel solennel pour au moins ñu ñëw regrouper gars yi pour ñu mën a continuer affaire bi quoi, ndax affaire bi moom Bawol gépp la, nekkul kii, nekkul Réfane, nekkul Ndiédiom, nekkul fenn, Réfane Bawol gépp la quoi. Vraiment maa ngi woo ñëpp pour ñu ñëw rejoindre.
Kon ñoo ko déggandoo mbokk yi, kaddu yi mu fi yëkkati am na solo lool. Voilà, ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ok, jaajëf.
C'est bon. Waaw mbokk yi, kii ngeen gis ñu taxawal moo di El Hadji Faye, le DG de BMP TV. El Hadji, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bay la man di la kontaane te leen jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte kontaane saa su ne rek si yéen.
Waaw, tey ana naka nga gisee idée bi muy sargal presse yi ci ñi nga xamante ne mooy presse Bawol jóg def ko?
Waaw, avant tout damay saluer ñi nga xamante ni ñooy groupe presse Bawol, nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy yëngu si audiovisuel, nekk si tund Bawol, booloo nekk benn. Loolu dañu ko rafetlu bu baax a baax, ndax dañuy wax ne ñi bokk teet ñoo laxasoo ay goj, te vraiment loolu tam initiative bu rafet la. Maa leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal si Babacar mi nga xamante ni moo jël initiative boobu ak mboolem ñi nga xam ñoo la ko àndal ñëpp rek. Waaw, tey nag comme ni nga ko waxee rek, ñuy sargal ki nga xam ne mooy suñu papa, nga xamante ni vraiment doomu Réfane la, son tam si doomu Réfane, surtout mbër yi nga gis ne ni mu jàppale mbër yi, macha Allah. Kon su presse Bawol jógee dañu koy sargal, loolu wax dëgg Yàlla lu ñuy rafet la bu baax a baax, di ko dolli ñaanal bu baax, ndax wax dëgg Yàlla nit ku baax la, nit ku ko mérite la itam. Vraiment ñu ngi ko jaajëfal, di ko ñaanal suñu borom li mu bëgg moo xam Yàlla na ko Yàlla defal, di jaajëfal presse Bawol yëpp, macha Allah.
Waaw, idée bi nga.
Waaw, lii day wane ne rek lépp lu ñuy jégaani rek am na fa. Waaw, te itam di naan ku wal yaan sa rek dafa tegul, ndax soo gisee ni nga couvrir lépp lépp waa Bawol la, ñëpp ñoo couvrir tey. Kon loolu maa am fierté la daal. May wax itam autorité Bawol ñu gën a jàppale waat presse en ligne mi, muy audio, muy ñëpp daal, ñi nga xam ñu site internet di góorgóorlu na leen jàppale, parce que affaire yombul tam, na leen doon teg loxo bu baax a baax a baax, ndax li dafa rafet dëgg. Waa, ndax tey dañ doon xewle di jël ay yeneen site feneen ñu koy couvrir, mais lii lépp Bawol Bawol ñoo fi nekk, ay Bawol Bawol ñoo fi nekk. Kon loolu daal sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ana lan ngay wax ñi nga xamante ne nii maanaam ñëwaguñu rejoindre li nga xam ne mooy presse Bawol bi?
Waaw, di leen woo rek ñu ñëw, parce que lii moom comme ni ma ko man soo gis sama comme sama classe gi, man yéex na ma ñëw, parce que itam idée bi xaw ma woon naka la demee réellement, te jamono yi ma ko waxee tam xëy na fekkoon na ma xaw a xat loolu bu ma mën a teew, mais bi ma ko Babacar gën a expliqué, vraiment day ma ne ko loolu du ma toog di xaar, damay ñëw fekk si leen si loolu, ndax lu rafet la vraiment ñu ngeen ko defal. Waaw, di woo gaa yëpp rek ñëw ànd ci liggéey bi, ñu booloo nekk benn, incha Allah ah.
Sëñ Saliou, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la jaajëfal, di am mbégte ak kontaante ci bés bi nga xam ne suñu borom dogal na ñun ñëpp ñu ñëw tase fii, ñun waa presse Baol Family.
Waaw, ana bés bi nan nga ko gisee, muy sargal Prési Production ci bésam bi nga xamante ne nii woote na ko fii ci stade Iba Mar Diop?
Xanaa am kontaante bu baax a baax ak mbégte, parce que tey buñ doone ay ndaw nangoo liggéey waaye bëgg a liggéey, nekk ay ndaw yu jàmbaare dëkk Bawol, booloo, suñ borom dogal suñu xalaat ak suñu yéene yëpp nekk benn. Tey ñu jóg ñëw ci bésu prési bi nga xam ne tey moom la woote fii ci stade Iba Mar Diop. Bi ma leen gisee rek la sama xel dal, ma xam ne gis naa samay mbokk, mais également doomu Bawol moo woote, ay rakam ak i doomam ñëw fekk si ko fii tey di fi liggéey liggéey bu ama am solo, muy loo xam ne vraiment mention spéciale laay wax waa presse Bawol, mais mention spéciale laay wax ki nga xam ne moom mooy président, ndax def na fi.
Tey lu rafet a rafet def na fi tey lu mag a mag.
Voilà, ana tey idée bi nga xamante ne nii presse Bawol bi def nañu ko, muy booloo gi ñu booloo nekk benn, ana tey loolu lan nga ciy wax?
Loolu li ma ciy wax mooy comme li mag ñi di wax rek, parce que mag yi nee nañu maanaam bu ngeen booloo benn say, bu ngeen defee benn say pour nit mën leen taxalee day xaw a jafe, mais kenn nit rek bu àndee la ko dindi foofu wala la ko yàqal la ko mën a empêcher, loolu day doon loo xam ne lu yomb lay doon.
Kon daal loolu soo ko déggee mooy mbooloo mooy doole.
Boole rek mooy doole, mbooloo mooy doole, te lépp loo xam ne nit da koy def bu ci àndee ak mbooloo rek da ciy daal di am ndam. Mais kenn nit daa mënul dara, parce que sa benn loxo rek mënul dara, parce que suñu borom dafa dogal ñaari loxo, mais loxo boo gisee ànd ak juróomi baaram mu mën a jàpp mu dëgër, mu mën a def li nga xam ne loolu la soxla. Gon waa presse bi yëpp liñ def tey dafa doon loo xam ne ñëpp dañ cee war a def ay royukaay, mais képp koo xam ne rek yaa ngi ciy liggéey, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga dem ba am sa télé bopp comme ni ko ñëpp di ñaanal.
Alors kon daal presse Bawol lañu wax, jàppal ma jàpp mu jëm ci kanam.
Mu dem ci kanam.
Incha Allah Puus mu dem.
Parce que bari ko ci mbartal la rek. Puus mu dem, puus mu dem. Merci beaucoup, jërëjëf waa Wi TV ak waa Refane TV ak ñëpp ñi nga xam ne aju nañ ci groupe bi. Kontaan nañ, sant nañ, gërëm nañ, nañ ñëpp abonné ci YouTube Presse Baol ak seen page Facebook, lépp na ci ñëpp abonné ñu mën a am xibaar yu wër te wër yi nga xam ne ñu ngi koy dox. Wasalaam.
Ndeysaan Aïdara ak ki nga xamante ni mooy capitaine ak Aïdara ñoom ñaar. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na ko añeeral mu sifflé. Capitaine laaj na capitaine kii.
Ñaari mbër yi ñu ngi ci géew.
Xamante ni nii.
Arbitre sifflé waat na ci diggante Aïdara capitaine. Aïdara seen ndeyjoor, capitaine seen càmmoñ.
Aïdara mooy féete seen ndeyjoor.
Ndeysaan.
Ñaari xale yaa ngi leewaatoo. Mi-temps na.
Lundi 15 août 2022.
Ñaari xale yi Aïdara ak capitaine.
Stade Iba Mar Diop.
Ndeysaan, attention.
Capitaine cokkaas na.
Capitaine sànni na léegi benn coup.
Jàppante nañu, ñaari mbër jàppante nañu. Cey bi combat.
Ak capitaine.
Ñaari mbër jàppante nañu.
Mu ngay faaxat, mu ngay faaxat.
Ñaari mbër jàppante nañu.
Ak capitaine.
Capitaine jàpp na.
Capitaine lu mu bëgg.
Aïdara jàpp na.
Capitaine lu mu bëgg def Aïdara.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Aïdara bañ na.
Cey bi combat.
Waaye capitaine ak Aïdara. Aïdara.
Aïdara moo leen wan gannaaw, capitaine moo leen wan kanam.
Ko bëgg a yanu wala.
Ndeysaan.
Capitaine Da ko bëgg a yanu de.
Xale yi ñu ngi bëre.
Capitaine dafa bëgg a yanu Aïdara wala.
Capitaine Aïdara.
Ma nga ronu sa suuf. Waaye Aïdara mu ngi ko fekkee kaw. Ku si nekk jàpp
Ñaari xale yi jàppoo nañu.
Ñaari xale yi ku si nekk am nga ngemb.
Deuxième round bi xale yi bëre lañu préparé.
Ñaari xale yi.
Ndax boo gisee lii rek mu ne
Aïdara lu mu bëgg ki nga xamante ne mooy capitaine am na lu mu bëgg a créer.
Aïdara moo leen wan gannaaw, capitaine Cey loola.
Mu ko bët mu ko bëgg a bët. La ilaha illallah. Xale yi ay xale yu mën a Ay xale yoo xamante Dañoo mën a bëre.
Cey bi combat. Aïdara mu ngi door.
Ndeysaan ñaari xale yi roofoo nan, lii mooy roofoo. Waaw.
Xale yi dañoo liggéey.
Dëgg roofoo si làmb lii la.
Ndeysaan.
Ndeysaan ñaari xale yi. Oh, jàppante bii la amateur bëggoon si ñoom. Tey naan xeex bu metti, xeex ngeen ba mi-temps, waaye bëre ngeen tamit.
Aïdara capitaine.
Ñaari xale yi.
Capitaine moo la wan gannaaw, Aïdara moom ngeen jàkkaarloo.
Ndeysaan ñaari xale yi.
Ñu noonu ci deuxième round.
Oh, diggante capitaine
Ñu ngi ci suñu deuxième round.
ak Aïdara.
Ñu door a commencé.
Ñaari xale yi.
Deuxième round bi.
Ku si nekk jàpp nga ngemb, nekk tey nga.
Cey bi combat.
Ndeysaan.
Xale yi bëre lañu préparé.
Jàppante nañ.
Ndeysaan. Oh, ñaari xale yi fi mu jàpp si ngemb baax na. Même ah ki nga xamante ah ñaari xale yi ku si nekk yaa ngi bëgg a utiliser sa morom.
Ku nekk yaa ngi tànn mais li ngay tànn jàll.
Aïdara ak capitaine ku si nekk yaa ngi bëgg a imposer sa morom. Ñoom ñaar ku si nekk mën ngaa créer sa technique bopp. Ñaari xale yi. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñaari mbër yi ku ne jàpp na sa morom, sa ngemb morom.
Mooy capitaine dafa
Yaakaar naa fi lu ne mën na fi am.
Wañ na ko.
Capitaine mu ngay xeex.
Sànni na ko, tur na Ñu doorante.
Xale yi ñu ngi bëre, ñu ngi xeex.
Capitaine mi.
Ndeysaan.
Xale bu mën a bëre la. Xale bi ku mën a ñu mu
Gëm naa ne jàppante bi moom balaa kenn a bàyyi jël
nga xamante ni nii.
Aïdara am na ñaari loxo. Capitaine am na ñaari loxo.
Kon lan moo des Fallou, lan moo des?
Ndax fii zongale la fi am.
Lan moo des?
Wala xëcc caxabal la fi am.
Ku bëre daan de.
Ndeysaan.
Bi neex na.
Waaw.
La stade Iba Mar Diop.
Jël bi soreetul yaakaar naa.
Cey bi combat.
Xale yi.
Waa ñaari ndaw lañ, ñaari xale lañ, am nañ doole.
Waatoo bi.
Door
Ñaari bërekat lañ.
Ñaar roofoo bi baax. Ku ci nekk
Action yi lañ dul topp nag.
La
Ñaari bërekat lañ.
Bu lamb demee ba toll fii.
Toppat action yi ba léegi jël.
Ku ne jàpp sa morom. Technique rek moo fiy feeñ. Fii ngeen jàpp ni technique bi ne mën na fee war a mën a génn. Fii wéyale mën na fee na am.
Capitaine Aïdara.
Ndeysaan. Aïdara war na ko ndombo. Aïdara war na capitaine dafa
Capitaine daan na Aïdara jël bu rëy a rëy. Capitaine daan na Aïdara. Capitaine daan na Aïdara. Capitaine dafa mën a bëre. Ndeysaan.
Ndaanaan la.
Lii ban jël la.
Mu ngay jëf
Dafa yow waalo. Lii la ni. Di combat. Capitaine ci bopp bi la.
Kenn xamul lu mu bëre.
Ndeysaan.
Loolu mooy lamb.
Kooku mooy capitaine, waaye nag mbër mu bañ na waaw.
Waa Fissel aw ma seen fay. Sama supporter yi fu waay mënta jóge ci àdduna man aw ma sa fay. Xam nga victoire bi xon ak wax dëgg maa ngi koy may sama yaay ak mère Woli ak Oli Thiaré, moom laa may victoire bi.
Mais capitaine, yow ci bëre lañ la xamee, lan moo tax tey nga ñëw di xeex?
Man xale bu ndaw la. Waaw, bëre door la ñu wax, bu nekkoon bëre simple la man dama ñëw bëre jeexal. Mais bëre door la.
Combat bi dafa yàgg tey.
Damaa bëgg a wane sama bopp ci xeex. Wan gars yi ni ko ragaluma xeex.
Mais est-ce que yaa ngi sóoraale ne sa supporters yi ci kaw dañuy sonn? Ak macha Allah supporters yu bëri yi nga andi.
Waaw, sama supporters yi lu gaaw lañ ma xamee. Mais buñ gisee tamit combat bi diire. Combat bi daa am fu ma ko tegoon. Mu nekk premier grand combat ci man. Te gars yi à chaque fois buñ may conseil dañu may wax teyal. Mosuma dégg leneen lu dul teyal si làmb, teyal. Te daa am lu ma dig Père John. Man dama kaa dig roi des arènes te loolu laa
Kooku mooy John, sama cameraman jëlal ma ko, kooku mooy Bada John, yàgg naa jàppale xale Bawol. Ndeysaan.
Te barki Alxuraan man gëm naa ne incha Allah, incha Allahu rabi day am.
Day roi des arènes.
Waaw.
Ndeysaan.
Te lépp luy tax Bawol jëm ci kanam ngay def, mu di site ak commerce ak jaay sa daqaar ak sa caaf ak yëpp, te mu doon Bawol rek, ñun feer nañu pour ànd ak yow waneel la loolu pour Bawol gépp gis ci seen bopp. En tout cas kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax. Man gis nañu taxawaay bi te gis nañu ni ngeen liggéey ci journée Prési Production. Te def bés ni tey def nañu partenaire comme ak yéen ci lépp lu nuy def ak lépp lu di programme ñu ànd ceeg yéen. Lépp lu nuy def dinañu jaar ci groupe bi wax ko, du dee signature, du dee point de presse, lépp loo xamante ne nii groupe Prési Production da koy def daal, talal na leen loxo pour ñu ànd liggéey, liggéey comme Bawol, liggéey pour ngeen jëm kanam, Bawol jëm kanam, ñëpp jëm kanam. Bawol Presse Family di leen ñaanal parce que jàmbaar lañu. Doo gisee liggéey bi nu ñëw liggéey tey nga xam ne ay ndaanaan lañu, ay jàmbaar lañu. Di ñaan ba pare ñëw bokk ci ñi sargal Prési. Kon dañuy ñaan balaa déwén saa yi ngeen gën a yaatal yëf yi, yëf yi kenn ku nekk xaj ci, parce que gis nañu seen liggéey ci professionnalisme depuis kere ngeen ñëw signature ba ba léegi. Bi ñu gisee seen i image xam nañu ne ay professionnel ngeen, ay ndaanaan ngeen. En tout cas ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax.